ETDR, établissement Touba Darou Rahman, di entreprise bu mag bu yëngu ci wàllu BTP, travaux de bâtiment, génie civil, maanaam lépp lu jëm ci wàllum tabax kër, réhabilité wala réfectionné, dañu ciy taxaw ba mu yemb. Établissement Touba Darou Rahman, su la neexee mën nañ laa jox kaya amee. Am na gros œuvre ak second œuvre. Gros œuvre mooy li ko dalee ci.
Jërë ngeen jëf mbokk Sénégal, jërë ngeen jëf mbokki àdduna. Amaan mbégte bu baax a baax pour ñu ñuy suivre ci ETDR Média, comme ni ñu ko defee chaque jour rek, di leen toppal lamb ak lu ci biir. Nee la fu nitu lamb nekk rek dañ ko fay fekk, dëkk suñu micro, waxtaan ak moom. Moo waral tey ñu ñëw seeti ki nga xamante ne bi, waaw, Moussa Diouf woyli woyli bi, maa ngi koy nuyu di ko siyaar. Seeti suñu grand Mbaye Diouf bu nga xamante ne bi nekk na ci lamb, liggéey ci lu am solo, macha Allah. Tey nag ñu waxtaan ak moom fi nga xamante ne bi lamb yi suñu kanam ak fi lamb toll. Dañ koy nuyu, bàyyi ko mu nuyu ñu ñuy suivre, su ko defee ñoo ci waxtaan. Mais lu jiitu loolu, ngeen wéy di abonné. Ñaa leen dee abonné, di bës cloche notification bi, xaar vidéo yi wàcc en temps réel, ndax lépp fi lay xewee. Ah Mbaye Diouf, maa ngi lay nuyu di la siyaar ci li nga xam ne mooy ETDR Média.
ETDR Média, asalaamaaleykum, salaamaaleykum Sénégal. Maa ngi nuyu ñëpp, di nuyu Sénégal, di nuyu diaspora bi yëpp, di nuyu képp ku di supporteru Mbaye Diouf, maa ngi lay nuyu. Di wax ne ETDR Média, il faut ñu ciy abonné nag, parce que tamit site boo xam ne la bu am qualité la daal, te ñi ko yor tamit ay ñu xarañ lañu quoi. Maa ngi nuyu sama papa, sama yaay, di nuyu sama njaboot yëpp.
Te ki ko moom ci làmb la nekk, muy Kandji Production.
Ah, Kandji moom, wax dëgg naa si Yàlla, lu mu moom maa ko moom, parce que Kandji ñoo yaru wandoo, ñoo yaru wandoo jamono, ñu xamante bu baax, dem ba presque nekk ay mbokk sax, parce que Bawol Bawol la mu nekk, Bawol Bawol. Bi may dugg commencé ci làmb lañ ma doon présenté magam Abdou Kandji. Kon xam nga, xam naa leen, xamantuuma leen quoi. Maa ngi leen nuyu bu baax, ñoom tamit nit ñu baax lañu, wax dëgg naa si Yàlla.
Mais tey Mbaye Diouf, fi làmb toll tey, gis nga keroog li xew face à face bi amoon ci diggante Ama Baldé ak Modou Lo. Tey en tant que technicien, en tant que ndaanaan, tey noo gisee face à face boobu ci lim jeexee ak coow li nga xam te moo nekk ci diggante Modou Lo ak Ama Baldé?
Waaw, combat boobu day sawaay mënul am coow ba du passé combat. Dina am ku daan wala kenn daanu wala ñu mat si niil wala lamb ji bañ a am, parce que looloo fi nekk. Dañuy bëre, kenn daan wala ñu mat si niil wala lamb ji bañ a am, ñu bañ a bëre, xanaa loolu. Mais lamb bu nekk am na fi, façon combat bu nekk bu nekk am na fi. Mais Modou Lo Balla Gaye fi la fekk nit ñi, fi la fekk nit ñi. Te kii ni ñu koy waxati sax, Yékini Balla Gaye fi la fekk nit ñi. Comprendre nga, ay combat jànq yi fi jaar yoo xamante ni ay, mais Modou Lo Balla Gaye iliko yi dañu naaw. Comprendre nga, jëm Mbuur mu doon lu doy waar. Comprendre nga, kon instant bii nii tey ñoom ñaari mbër yi nga xam ne mooy Modou Lo ak ki nga xamante ni mooy Ama Baldé, maanaam sa face à face yi moo war a doy. Ku ci nekk bu ñu lay jël, ñu bàyyi la nga nekk sa kër wala nga nekk sa entraînement, ñu jël la, jël kii, jël kii, ñu jàkkaarloo ñoom ñaar di wax ci télé bi kese, nga xam ne du am sax supporter day dem ak yooyu du ci am. Parce que lamb ji yàgg na, amateur yi nam nañu ko, ñun mbër yi sax ñi nga xamante ne ay mbër lañ comme ñoom, yërëm nañ leen, nam nañu combat bi tamit, parce que dañu war a bëre. Combat yi fi jàll dafa bari, mais Modou Ama, Modou Ama mel niñ rek ñoom rek ñooy ay mbër ci àdduna. Nañu bëre mu jeex. Dañu war a bëre ñoom ñaar, lamb ji jeex, ku nekk seeti leneen. Parce que imaginez combat bu des 5 ans, man mosuma ko gis. Mosuma ko gis ci làmb. 5 at. Xanaa doo ma ne réglage moo téye combat bi, xanaa doo ma ne mbër mu ñàkk a parewul moo téye combat bi, xanaa doo ma ne dañoo jotul seen xaalis, xanaa doo ma ne combat bi ki nga xamante ne moo ko teg amul date, wala moom dafa amul licence CNG, wala nu mu demee noonu. Mais combat bi daal, boo bëggee dëgg-dëgg rek, nañ ñuy wi Sénégalais ak adduna bi yëpp, ñu bëre ko mu jeex. Parce que nit dañoo sonn, combat Modou Lo Ama, Modou Lo Ama, Modou Lo Ama. Ku nekk da ngaa war a seeti leneen. Parce que yeneen adversaire ñu ngi fi yoo xam ne dañu war a bëre ak ñoom. Mais il faut ñu bëre ba pare ñu doog a bëre, mais 5 at dafa bëri, dafa ëpp.
Léegi nag, ginnaaw bi ñu ko jàppee mu war a nekk la 5, keroog jàkkaar nañ ko foofee ca Gambie, mais jotul egg. Gis nga coow li nga xam te am na ci, te ñoom saa bu ñu dajee ñoom ñaar faaw coow am. Loo jàpp ne moo waral saa bu ñu dajee ñoom ñaar coow am? Enjeu combat bi la wala tolluwaayu ñaari mbër la wala?
Da nga naan ma sa jàppaat nañ ko ngay wax.
Waaw, jàppaat nañ ko la 5.
Jàppaat, jàpp nañu ko, jàppaat ko, jàppaat ko, jàppaat ko. Bii mooy trois, bii mooy quatrième su ma juumul. Sala cinq. Waaw, mu nekkoon signature bu neex nag Gambie. Sama doom baay bi toj na Gambie, Pape Diouf. Xam nga moom dafa dégg. Waaw, Diouf la sant. Maa ngi koy nuyu bu baax a baax, di nuyu Assis Ndiaye mi nga xamante ni ak Baye Ndiaye di sama xarit. Ñoom ñëpp maa ngi leen di nuyu, di leen ziar bu baax a baax. Ñi nekkoon Gambie yëpp, mbër yi tamit maa ngi leen di ziar bu baax a baax, ñoom ñëpp bàyyiwuma kenn. Mais di la wax ne daal combat bi daal vraiment war nañu bëre yeewi nit ñi ñoom ñaar.
Léegi tey noo gisee état wu ñaari mbër yi, Ama Baldé ak Modou Lo? Ama bi ñu gisoon ci weeru koor bi Volume bi nekkul ci yaramam, léegi ñu gis mu dégraissé lépp. Affronté ak Modou Lo moo waral loolu wala combat bi moo laaj wala ci diggante bi lan moo ci xew sa gis-gis?
Waaw, xam nga Ama Baldé ay expertu làmb ko yor, ñoom Abdou Bakhoum ñoo ko yor, ñoom Zil Balde xam nañu làmb, xam nañu combat bi lu mu laaj, xam nañu adversaire bi ñuy bëreet, xam nañ dafa gàtt, xam nañ dafa njool wala dafa gàtt, comprendre nga, xam nañ ndax dafa am yaram wala amul yaram. Kon mën nañu pare seen mbër moom, ñoom mën nañu pare seen mbër bu baax.
Soo gisee Modou Lo?
Waaw, Modou Lo moom tamit dafa yor ay préparateur, te moom boo xoolee combat yi gën a nekk jàng yi gën a dansé da koo bëree. Moom pare na, boo ko gisee xam ne pare na moom it.
Tey Ama Baldé lu mu war a moytu ci Modou Lo?
Non, Ama moom la ma waxoon rek, Ama moom xamut sawara ak ndox bu sedd. Moom li muy bëre loolu la mës di bëre. Arbitre sifflé mu dox jëm sa kaw, mësul bëre lu dul loolu. Waaw, mais nag mu ngi bëre koo xamante ni ndaanaan la moom Modou Lo. Ndaanaan bu ndaanaan nag bu ñu koy wax du question ni que dafa nekk ndaanaan ni rek, mais dafa nekk ndaanaan bu vigilant, ndaanaan bu vigilant lay bëre.
Combat boobu mën na jeexee ci xeex wala?
Waaw, mun na jeexee ci xeex, parce que boo xoolee Ama loxo bi dafa diis, Modou Lo moo gën a gaaw Ama loxo, mais moom tamit loxo bu xor la yor. Ku ci nekk ñoom ñaar mën nga jël ku réer wala nga jël ku gaañu, yooyu yëpp mën na ci am.
Bu ñu jàppantee bëre, kan mooy avantage wu?
Waaw, bu ñu jàppantee bëre di nga gis combat bu neex a neex a neex a neex bu doy waar. Di nga gis ay bët ay jargandallu, kii jël tànk morom mi ne ko maa bañ, kii dar ñaari tànk morom mi ne ko maa bañ, kii dëbb col lalli fàqat jël benn tànk woñ, comprendre nga, tequm biir tequm biti caxabal, yooyu yëpp da nga ko fay gis, ay busuloog yëpp a fa mën a am, waaw.
Tey ñu bëri ñu ne Ama Baldé ni muy bëree arrangé wul Modou Lo, ndax Modou Lo bëggul mbër bu koy sëkkatal.
Waaw, xam nga Modou Lo boo xoolee man li ma gis, ah mook Ama dañoo tolloo taay ci kaw, dañoo tolloo taay ci kaw, te Ama nekkul mbër bi nga xam ne nii dafa gaaw bëre. Waaw, xanaa su dalee sa kaw, su dalee sa kaw moom day tari, day gaaw, patam patam la lay def. Mais nag dafa nekk ki nga xamante ne mooy Modou Lo tamit, ah dafa nekk mbër boo xamante ne nii mbër bu doy waar la, bu naqaree calculer la. Boo koy jël faw nga waaj, faw nga waaj dëggantaan. Waaw kay, ngay waaj ci lépp, non ci lépp, ci lépp ngay waaj. Ah non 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 non, Modou dafa doy waar, dafa naqaree calculer, mais boo waajee dëgg nag da ngay mën a jàkkaarloog moom, te xanaa Ama waaj na.
Kon daal ñu ngi xaar combat bu nekk ci diggante Ama Baldé ak Modou Lo.
Bu ñu bëree dina neex lool te du yàgg, day neex te du yàgg.
Léegi tey loo war a wax si ñaari entourage mbër yi, muy camp Ama Baldé, camp Modou Lo, xam ne lamb la te tamit lamb bu ne jaar na fi, ñu def ko ci fair play, discipline, bëre ko mu jeex ci jàmm ak salaam.
Waaye xam nga ñi yoro Modou Lo, ku mel ni Père Ndiouga Dia ak entraîneur am bi damay fàtte tur bi, Pape Mbaye, ak ki nga xam ne mooy Grand Diouf, ay ñoom Lato xam naa ko, comprendre nga. Mais ñoom ñoo war a xam léegi ne boo Modou Lo ak Ama ñëpp ay kilifa lañ ci làmb. Kilifa nag bu ñu koy wax du ti dayoo, Yàlla moo la koy jox. Te tamit ñoom ñi nga xamante ne ñoom ñaar ñooy bëre, mais bu ñu paree bëre ba pare, mais faw kenn ki seet si kenn ki, faw kenn ki seeti kenn ki, mënul ñàkk. Bu ñaawee nag loola du mën a am, mais bu rafetee rek day am. Parce que damay dégg toujours benn mbër muy Boy Niang naan bu jeexee jeex na, mais lamb bu jeexee jeex na, lamb la rek. Lamb mën ngeen a yëkkante lu mel ni xamee yéen ñaari mbër yi kese la nag, supporter yoonam nekku ci. Ñaari mbër yi ñooy affronté wante waxante lu leen neex. Les jours yi nag dañuy dàq ñooñu nga xam ne ñoo doon xeex, ñoom ñëpp géew bi kenn du fa des, muy Modou Lo muy Ama Baldé, kenn moo fay des, muy arbitre bi teggi loxoom ñu jàmmaarloo ñoom ñaar, que le meilleur gagne.